Di ko fay naa la.
Mais Tapha, tey nga andi sa rakk Ndiaye Tine, yàgg nga koo andi, mais andi tey bi ak yeneen yi, est-ce que bokk na?
Waaw, di sant d'abord ñi ma àndal ñi, Bada Dione ngi.
Waaw, Bada.
Daouda ngi, Mbaye.
Daouda Gueye sama xarit. Lii kii 2004 laa commencé ànd ak moom, 2004.
Yàgg na, yàgg na.
Ñoom Bawol a leen ñor.
Waaw.
Dèjà balaa dara xew.
Dëgg la.
Saa bu xale yi xewlee nii la dañuy ñëw taxaw taaral leen, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Kon ñii man aw ma seen fay, waxuma la xale yi Bawol yi.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla fay, bàyyi leen ak seen njaboot. Gis na ni ñu taxawoo xale yi Bawol yi, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Tey nag indeeti nañu suñu frère, miin nag yow yàgg naa bëre. Li ñu koy conseillé moom mooy mu dem ak xelam rek.
Dëgg la.
Voilà, loolu la ñu am lu ñu koy wax.
Mu bokk ci tournoi, mbër bokk ci tournoi, est-ce que loolu yomb na, mu bokk ci tournoi?
Waaw, comme ni ko champion yëpp di bokkee, ah man def naa ko, voilà, muy noonu quoi.
Waaw, yow def nga ko ñaari yoon.
Mu ngi mel ni yow mu ñëw di compétir, loolu la, ah day tax nga gën a am entraînement, loolu la.
Loolu kese la.
Waaw.
Tey muy bëreeg Caatu Yoof, xale boo xam ne dafa nekk si yoon, Ndiaye Tine nekk si yoon, te 3 points yi la ngeen ko laaj.
Waaw, muy champion lay dajet, xam na ne champion la bu confirmé ci lu leer.
Waaw.
Liñ ko conseillé diggante ak moom mooy na ko jeex cer, am li mu bëgg ci moom rek. Loolu la quoi.
Yaa ngi waajal sa combat 21 juillet, des na lu bare bare bare, mais entre temps nan nga koy waajalee? Da ngay préparé wu fi wala da ngay dem dëkk ba?
Waaw, dañuy waaj nag.
Waaw.
Mais foofu moom entraînement ak moom dama ciy def code.
Da ciy def code.
Ci problème mu waajtaay bi. Staff baa ngi nii, ñoom Bada Dione. Ñoom Papa Thioune Elas.
Waaw.
Ñoom Mbaye Ndewaan.
Waaw.
Xam nga dinañu wax après nan la ñuy def quoi. Bu fekkee dañuy toog fii préparé wu.
Waaw.
Baax na.
Waaw.
Bu dee dañuy jëm. Yomb nañu, baax na.
Baax na.
Luñ ci def rek c'est bon pour
Mais yëg nga sa adversaire moom dem na INSEP.
Waaw, maa ngi gis ay quelques vidéos quoi. Mais c'est la lutte. Ku ne da ngay xool li dal sa xel nga def.
Dal sa xel. Mais yow ku la xool nii, ku la xool nii, am combat bu nekkoon suba dafa mel ni pare nga de.
Waaw, ci combat lañ jógee.
Waaw.
Dañuy maintenir suñuy entraînement, loolu la.
Tapha Tine bu 2013 ak Tapha Tine bu 2024, lan moo si changé?
Jëm jéeg lépp moom la. Tapha Tine ngay gis moom nga jàkkaarloo ni.
Dégguma.
Ah.
Dégguma, lan nga wax? Ma ne Tapha Tine bu 2013 ak Tapha Tine bu 2024, lan moo si changé?
Jëm ji nga jàkkaarloo ni, mais ci màgg ci côté bu ne loolu moom Yàlla defal
Lépp changé na. Bada Jonn, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Bada, looy wax si Tapha Tine?
Lu ma ciy wax comme.
Waaw, mbër mi.
Waaw, mbër bi de xam nga ne moom pare na, parce que lan moom du combat ngay pare. Tapha Tine daa am benn parcours bu mu topp di ko suivre. Yaakaar naa yàgg na boobaak léegi, li muy def rek mooy di entraîner air bu ne entraînement boo xam ne bu yeme maay la, parce que du toog bu am combat rek soog a waaj.
Waaw.
Parce que yaakaar naa combat bu pare rek beneen combat ñëw na. Kon nag ñun moom pare na ba noppi, daanaka moom li muy xaar rek mooy bés ba.
Waaw.
Mu ñëw bëree daan dem yoonam, parce que dafa doon muy dem di wuti dara fi mu toll, day entraîner rek comme ni mu doon entraîner.
Daouda Gueye, looy wax si Tapha Tine mi taxaw tey?
Waaw, comme ni ko Bada waxee rek, dafa moom wax dëgg Yàlla pare na quoi.
Dëgg la.
Moom mi ngi ci li ko war. Xanaa kay Bawol moom rek la ñuy wax ne ñoom ñu jóg rek, xam ne combat bu mosam bi bii lañ ci gën a fonk, parce que dafa am loo xam ne da koo liggéey ci làmb, mu ne ci yoonam. Kon donc ñun li ñu mën mooy pousser ko rek ba li mu bëgg a jot mu jot ko, te mi ngi ci yoon boobu. Yoon boobu nag du ñu nangu dara di ko yàq, di ko loolu di ko gàkkal, incha Allah. Waaw, du nangu dara di ko yàq.
Mais yëg ngeen seen adversaire dem na France préparé wu ji, yéen lan ngeen di def fii ba léegi?
Xam nga ku pare ak kuy préparé bokkul.
Ku pare Bokkul.
moom ak kuy préparé bokkul. Déedéet.
Lan moo leen wutale?
Ki daa pare bu doon suba baax na.
Kii bu doon suba pare na.
Kee day préparé ba mën a ñëw.
Waaw.
Bokkuñu.
Bokku leen.
Yàlla yàlla.
Amoo tiitaange ci combat bi?
Te déedéet, xoolal, xam nga awma tiitaange.
Waaw.
Balla Gaye 2 lu mu échec dama ko réussir.
Lu mu échec da nga kaa réussir.
Waaw.
Dafa échec ci Bombardier.
Ma réussir ko.
Dafa échec ci Boy Niang.
Ma réussir ko.
Ak ban?
Ah.
Ak ban waat?
Amadou Eumeu Sène.
Mu échec ci Eumeu Sène.
Ma réussir ko.
Yaay la, mais yow jinne nga, mais yow kañ ngay ñëw matinal de sport?
Non, yow maa yow depuis yow depuis 2004 ba léegi maa yow. Yow noo ko bëggee foo ko bëggee.
Dara musul ñaaw.
Dara du ñaaw te Ba léegi.
20 at.
Yow Yoo xam li nga bëgg rek.
Ba léegi. Dëgg la.
Danaa ko def.
Maa ngi lay séntu.
Incha Allah maa ngi ñëw.
Damaa bëgg nga ñëw taaral sama Incha Allah, jërëjëf.
Non, danaa ñëw sa bis, dinaa ñëw sa Jaajëf Iba, merci.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Merci bu baax la.